سيدي يا رسول
رسول الله خذ بيدي.
هذا زمان دار الله الله.
Sang bi ni taraka ma danbu
يا مولاي خذ بيدي.
Aywa taraka ma danbu
يا مولاي خذ بيدي.
Aywa taraka ma danbu
يا مولاي
Muniru Usman neena taraka ma danbu
يا مولاي
Góor gi ci jàkka ji neena taraka ma danbu
يا مولاي
Bayu asbaro neena taraka ma danbu ya mawlaaya Ndeysaan min dalalin ila rashadi Allah.
خذ بيدي. ويلين يا سيدي يا رسول
رسول الله خذ بيدي.
أنا ما زمان دار الله الله.
أيوة أنت المحيي والمميت عابد
صمد.
أنت المحيي والمميت عابد
صمد.
فارزقني يا جنة نعيم الله.
ويلين يا سيدي يا رسول
الله بيدي ما الزمان
Sallallahu alayhi wa sallam.
ودار الله الله.
Sang bi ni bi jaayi siddiqi wal
والفاروق سيدنا.
Aywa bi jaayi siddiqi wal Muniru Usman ne bi jaayi siddiqi wal Sëriñ Muniru neena jaayi siddiqi wal
والفاروق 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 سيدنا.
Aywa bi jaayi siddiqi wal faaruqi
سيدنا.
Aywa bi jaayi siddiqi
والفاروق سيدنا.
Aydina wa jaayi nuurayni wal Ali Allah.
يا سيدي يا رسول
رسول الله خذ بيدي.
أنا على زمان ودار الله الله.
أيوة فالهمني يا ربنا
حسن العبودية.
أيوة فالهمني يا ربنا Ku baax ki ne falhamni ya rabbana.
حسن العبودية. حسن العبودية.
Sëriñ Muniru ne falhamni ya rabbana.
حسن العبودية.
Niru Usman ne falhamni ya rabbana. Ku sopp Rasulallah falhamni ya rabbana. Ku sopp Rasulallah falhamni ya rabbana.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay waay anta samiu du'a hasbi Allah.
يا سيدي يا رسول
رسول الله خذ بيدي.
أنا ما زمان ودار الله الله.
Ndekete nii rek ba aljana ba nii rek
ba kawsara.
Ay waay nii rek ba aljana ba sopp yonent bi nii rek ba aljana ba yaa ka jomma ñaaw nii rek ba aljana ba
nii rek ba nii rek ba nii rek ba
yaa habiballah nii rek ba aljana ba
nii rek ba kawsara ba
nii rek ba aljana ba
nii rek ba kawsara ba
nii rek ba aljana ba
nii rek ba kawsara ba
nii rek ba aljana ba
nii rek ba kawsara ba
nii rek ba gis Mam Baro mu wan ñu Yàlla.
Ay waay nii rek ba aljana ba
Aywa nii rek ba kawsara ba nii rek ba Ahmadu Baro mu wan ñu
gis Yàlla.
Aywa ñun ndaw ñi am naanu sa
Alaaji Ahmadu Baro sunu sa.
Ñun ndaw ñi am nañu sa
Alaaji Ahmadu Baro sunu sa.
Ñun ndaw ñi am nañu sa
Mam Baro yaay sunu sa.
Mam Baro yaay sunu sa.
Alaaji Ahmadu Baro yaay sunu sa.
Mam Baro njëgil yaay Moroom amoo maas, yow yaa di Muxtaar.
Ay waay, ndaw ñi am nanu
Alaaji Ahmadu Baro sunu saas.
Amuloo
amoo moroom, amoo maas, yow yaa di Muxtaar.
Ajumadun Buur Siin, ñii ñooy njabootu maam Alaaji Amat Baro Njëgën.
Allahu anhu.
Yal na Yàlla yeesal yërmande ca moom.
Amiin.
Yeesal jàmm ca moom, yeesal njëggel ca moom, dolli leeram te taasuñ ci barkeem bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Madun, ñi seen maam 1823 la gane àddina, 1841 la Cheikh maam Cheikh Omar Foutiyou defi jéegoom ba egg ca fa mu ba fekk baax. Ñu sonna sa woy jur wi doxali na diine lislaam, yeesali na li Yàlla bëgg, mbokk ak mbokk, jullit yi booloo bennoo. Ceddo ya xamul Yàlla, ma nga dem ca ñoom ngir xamal leen Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ma nga dem ca ñoom ngir ñu am cofeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam Cheikh Omar ne ko
Allahu taala anhu.
Li Yàlla wax daal déy ma ko, mooy li ca mën naa ko yekk ci yow. 1843 à nos jours, mag ñépp booloo nag moom, xaritoog moom, bennoog moom. Sëgëm yële boo fa demee kër maam As, njabootu maam Cheikh na Cheikh Saad Boo nga fa.
Wallaahi, duñ fa jeex.
Cheikh Ibnu Arabe nga fa. Cheikh Zenouna nga fa.
Cheikh Zenoun lii.
Mu Cheikh Omar Foutiyou li, mu Cheikh na Cheikh Saad Bou. Waa kër maam Cheikh Ahmadou Bamba nga fa, ñeneen nga fa. Mu dun réew mi ni maam yi tarbiya Yàlla, ginnaaw ba ñu jiitalee jox seen bopp Yàlla ba Yàlla nangul leen. Su fekkoon ne xam nañ ko, duñu sonn.
Wallaay ndeysaan.
Dañuy topp mag ñi rek.
Wallaay.
Ndax defuñu lu dul Yàlla digle, bàyyiwuñu lu dul Yàlla tere. Tey nag ñu dalal njaboot, seen njaboot. Xalifa bi ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye kër goo ni dareet, fekk fa mbokk, fekk fa xarit, fekk fa wëllëre, seen maam bennoo woon, dolli ca la maam yi bennoo woon. Booy nuyoo mën nga ko jox nuyoo bi de. Góor ga ma si sa Njëgën, bu ñu teggee Alaaji sëñ Alaaji Moussa Njëgën, Matar si la xari Jóob, bu xëccoo Ndakaaru mu metti, bu xëccoo réew mi mu metti, jox lépp góor ga ma si sa Njëgën dañuy wàcc. Bu ñu ko yëkkatee jox ko taaw bu sët yi muy maam As, nuyoo bi dina egg. Bu ñu doxee ba fii ci Gueule Tapée Diès jox ko imam Mouhamadou Lamine, nuyoo ba dana egg. Waaye bu ñu ne bëri dem Cité Faysal, fekk fa sëñ Dame Njëgën, bu ñu ko joxee nuyoo bi, nuyoo bi dina egg. Waaye daal ñoo ngi ànd ak ñooñu ñépp di jébbal nuyoo bi nga xam ne Youssou Ndour moo ko jébbal kër maamam Alaaji Amat Baro Njëgën. Ñun ñépp yóbbaale nañu géew nag, ànd nañ ci ndax mooy sunu kilifa. Ñu ne yéen duñ sori, joxaat leen ma laneen ci kër maam As ma dégg.
Na Yàlla julli ci yow ak sak njaboot gi la dar. Na Yàlla julli ci yow ak sak njaboot gi la dar.
Na Yàlla julli ci yow ak sa njaboot.
Seyduna Muhammad, na Yàlla julli ci yow La ilaha illallah, na Yàlla julli ci yow ak sa njaboot gi la dar.
ak sa njaboot.
Na Yàlla julli ci yow ak sa njaboot gi la dar.
Sallallahu alayhi wa Sallam, na Yàlla julli ci yow ak sa njaboot.
Ya Rasulallah, na Yàlla julli ci yow Ku bëgg Yonent bi, na Yàlla julli ci yow ak sa njaboot gi la dar.
ak sa njaboot.
Na Yàlla julli Ci yow ak sak njaboot gi la dar.
Na Yàlla julli ci yow ak sa njaboot.
Sëriñ Muniru Usmaan, na Yàlla julli ci yow Mamadu Lamin, na Yàlla julli ci yow ak sa njaboot gi la dar.
ak sa njaboot.
Na Yàlla julli ci yow ak Chérif Badar.
Na Yàlla julli ci yow
ak sa njaboot gi la dar. Na Yàlla julli ci yow Seyduna Muhammad, musal nga nit ci pexey seytaane mi mën a war, setal nga nit ci pexey seytaane mi jara wor.
ak sa njaboot. Na Yàlla julli ci yow
ak sa njaboot gi la dar. Na Yàlla julli ci yow Mamadu Lamin, musal nga nit ci pexe seytaane mi ana war, etal nga nit ci pexe seytaane mi jara wor.
ak sa njaboot. Na Yàlla julli ci yow
ak sa la ilaha illallah. Na Yàlla julli ci yow Mamadu Lamin, leeral nga yoon lëndëm yi doon nara lor nit ak jinne.
ak say sëriñ. defar
Ya Rasulallahi, yaa di Badar.
Na Yàlla julli ci yow
ak sa njaboot di la dar. Na Yàlla julli ci yow. Ku sopp Mamadu Lamin, leeral nga yoon wi, defar lëndëm yi doon nara lor nit ak jinne. Ya Rasulallahi, yaa di Badar.
Na Yàlla julli ci yow
ak sa njaboot di la dar. Na Yàlla julli ci yow Seyduna Muhammad, tuxal nga reer dax bokkaale.
ak
La ilaha illallah, shamsu duha, ya Rasulallahi, yaay munawar.
Na Yàlla julli ci yow
ak sa njaboot di la dar. Na Yàlla julli ci yow ak sa Mamadu Lamin, tuxal nga reer daq bokkaale morom. Aywa, tuxal nga reer daq bokkaale. Soppe Mamadu Lamin, tuxal nga reer daq ya Rasulullah, tuxal nga reer daq bokkaale moom bu weer shamsu duha, ya Rasulallahi, yaa di Badar.
bokkaale Na Yàlla julli ci yow
ak sa njaboot gi la dar. Na Yàlla julli ci yow Mamadu Lamin, ga yang ko dar dar ànd ak malaaka ya Jibrilu, Mikaal, Asrafilu jiita Badar.
ak kuy sëriñ. La illallah.
Yàlla julli ci yow Soppe Mamadu Lamin, na Yàlla julli ci yow Niru Usmaan ne ga yang ko dar ànd ak malaaka ya di ko wër.
ak sa njaboot. ak kuy sëriñ. dar
Jibrilu, Mikaal, Asrafilu jiita Badar.
Na Yàlla julli ci yow
ak sa njaboot ci yow ak sa Mamadu Lamin, nushirta bi ru'bin amamaka duna nabi Allahi anta xayru bashar. Yàlla julli ci yow Mamadu Lamin, na Yàlla julli ci yow ak sa Mamadu Lamin, salli salatan wa tasliman alal
ak sa njaboot. Alal Mustafa wal
ali wa sahbihi kiram ba yawma nuzul. Yàlla julli ci yow. Muniru Usmaan nee na Yàlla julli ci yow
ak say sërif ca
Kuñ bind yaaman.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ñu bind yaaman, ku ñu bind yaa raw Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Mboolem teraanga yi ak xéewal yaa ko waral. Yaay sunu wasilatu inda rahmani.
Baat gi ci Yuusufa neex, baat gi ci yonent Yàlla Daawuda. Nguruk Suleymaan nga bàyyi ceer sa waaja moo ko dénkaane. Xanaa yëgooni beneen bu ne balaa ñëw day déclaré ay mbiram. Te kenn ndaanaani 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 Seyduna Muhammad moo leen jox lu ñuy daa.
Waaw waaw.
Alayhi wa sallam.
Muhammadu Lamin jar naa kañ.
Salla alayhi laawo Mamadou Lamine jar naa kañ.
Faxrul mashaariqi wal maghaaribi Ahmadu.
Ndeysaan.
Huwa qudwati walaw al manaaqibu tashhadu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa xaatamun lil anbiyaai ta'attarat fi zikri al anfaas zaaka Muhammadi.
Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax naa ni ku bañ ku la gën bul fanaan Madina. Ku bañ ku la raw bul fanaan Madina. Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
In rumta fil firdawsi abyatan qul fi madixi rasulillahi abyatan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ya saaxi in rumta fi lfirdawsi abyatan qul fi madixi rasulillahi abyatan.
Sallallahu alayhi
Fa madxuhu sullamun yarqa almadixu bi yawma sudur annaasi ashtatan. Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Sëriñ Muniru Usmaan Njegéen nee na Mamadou Lamine ya sayyidi ya rasulallahi xud bi yadi mada zaman wa dahrillahi Allah. Ndeysaan, waaw waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salli salatan wa tasliman ala al-Mustafa mada zaman wa dahrillahi Allah.
La ilaha illallah.
Sëriñ Muniru Alquran Njegen nee na taraka madan bu yaa
Dëgg la de.
Ndeysaan.
Mawlaaya xud bi yadi min ad-dalal ila ar-rashad ya Allah.
Ndeysaan.
Falhamni ya rabbana bi jaayi sayyidina al-Mustafa ya Allah ya Allah.
Sallallahu
Ye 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 wooy Sëriñ As Baro Njegen nee na Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
sallam.
Nudi ilayka ya rasulallah, imam mooy joobe rasulallah.
Sallallahu alayhi wa
sallam.
Shamla hadiyatan min indillahi, hadiyatan tayyibatan ma'mulatan minna ilayka wa kaza maqbulatan min a'maqi alqulubi walwujdani anta lahmid
Sallallahu alayhi wa sallam.
وطيب الأرواح والريحان ذاك الله يا رسول الله خير الجزاء يا شفيع الله.
Nusirta bi ru'bin. Sëriñ Muniru nee na yonent Yàlla Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Nusirta bi ru'bin amaamaka bishar.
صلى الله عليه وسلم.
Duna nabi Allah anta xayrul bashar.
أنت خير جزاك الله يا حبيب الله.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi
خير الجزاء يا خير خلق الله. اعلم أنه هو رسول رب العالمين وخائد الغر المحجلين هو سيد جميع الأنبياء والمرسلين رؤوف بالمؤمنين محمد لمن شفيع بالمذنبين هو الذي كان نبيا Wa Adamu bayna almaai wa tini daawiya. Huwa alladi ursila kaafatan ila xalqi ajmaina, kama qala Allahu subhanahu wa taala fi kitabil mubini. Ki imamun Mamadou Lamine Hachimi, Mamadou Lamine Qurayshiyun, Mamadou Lamine Makkiyun, abtaqiyun mustawa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu waay jàpp na beegan ala li fadle ay fadla la fadla
Lu waay jàpp na beegan ala.
Ala waaw Waay.
Fadle. Fadla la fadla
Lu waay jàpp na beegane ala waaw kullu fadle farla la farla woo.
Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam jojo waay.
Muhammadun safwatul baari.
Ndeysaan.
Wa nuruhu fil wara saari.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wa madqu sarafa al afkaari.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fuaadi min arami naari. Wa hubbul badri fi qalbi. Nabiyina al Mustafa xiibi asa yadunu lawo xurbi.
Ndeysaan.
Wa tamatta bi tilka daar. Lu waay jàpp na beegan.
Ala waaw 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 waaw.
Fadla la fadla.
Fadla woo yeneen.
Sunu mbokku téléspectateurs yi, ñii ñooy waa kër maam Amat Baro Njëgën.
Radiyallahu anhu.
Moo dun xam nga maam Cheikh Ahmadou Bamba bi muy tukki tukkeem bu rëy ba, bi mu ñëwee ba Thiès dafa taxaw. Ñu ko nan la Mbàkke? Mu ni dama des ci yóbbal këyti tabax, xalima ak daa, xalaatul kenn ku dul maam As Modou Baro Njegen.
Allahu anhu.
Mu dul mag ñi bennoo nañ de. La mu bind yi woowu rek ummati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi.
Nañuy bàyyi xel sunu mag ñi.
Wallaay ndeysaan.
Mu dul mu am tiis wu rëy wàcc ci ahli beyti nabi, waa kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Ku Yàlla baaxal, ku dundal kër maamam, dundal kër baayam, dundal taalibe yi, dundal njabootu taalibe yi, dundal diine lislaam, dundal njabootu diine lislaam. Kooku mooy Chérif Xutub Aydara, mooy el Walid mu Xutub mu Muhammad Taqiyullah Suufi mu Cheikh Ahmad Vali wulu ma amin. Dafa ngar daajoo kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Al Khalifa Cheikh na Cheikh Saadu Cheikh Ahmad Vali wulu ma amin noonu lu juddoo, waaye jikkoom couleur lépp moo wàcc liggéey. Yóbbu nañ ko Nimzaat ca maamam, ca xaritam. Maamam xaritoo na ko, waaye xaritoo na maamam lool. Ku ànd ak moom dërmal maamam day raam di zikr di yuuxu, ñépp ànd ci sikar bi. Bu ñëw ba ci biir maamam day wax ak maamam nga dégg. Ànd nañ ziar génn, ñuy jiñante xaaju guddi binni am. Ku ne di wax sa morom yaa doon binni, xanaa xamuñu kan la. Moom moo ni Cheikh na Cheikh Saad boo binni.
Allahu anhu.
Kooku mooy Chérif Xutub. Youssou Ndour ànd ak kër gi yépp ak umma islamique bi ñu koy jaale, di ñaan sunu boroom yeesal yërmande ca moom, dolli leeram, taas ci barkeem. Taaw may la wa alit ak i rakkam yépp ak ki rakki baayam Cheikh Mohamed Fadel ak Cheikh na mi xam ni Cheikh Saad bu lañ ko duppee, muy imam ratib Kébémer, ak ali bayti nabi yépp.
Kër Cheikh Ahmed Fadilou Maam ak kër Cheikhna Cheikh Saad Bou, ña teewoon ak ñi teewul, bu ne ñi teewoon danañ indi Cheikh Mahamad Lamine Cheybata, indi Cheikh Mahamad Fadel mu Adwari, waa kër Maamin dinañ indi Cheikh Mahfou Ansar, dinañ indi ñeneen ak ñeneen. Ñoo ngi ànd ak ñoom di jaale seen waajur wu baax wile, ñu nar ko nag yeesal wëllëre diggante ak moom ci ñaanal ko, di ko jaale a si Njaay mi xam ne soxnaam la ak njabootam, ñoom Ili Cheikh ak ñëpp, ñoom Cheikh Sidaati. Dimanche incha Allah rabbi ca kër ga ca zona. Waaye ñoo ngi lay xamal ni Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé, wàcc na, waaye Yaman Albis taalibeem, honorable député, vice-président de l'Assemblée, lépp moo ko dox, moo ko wax ba lépp sotti. Waaw, Chérif Abdoulaye Diouf Sarr ànd ak équipe municipalité am ak équipe bi nga xam ni mooy équipe ministérielle am, ñoom ñëpp ñu ñëw jaale, taxawu ba mu mat, jël sur xutub def ci ambulance, booleeg escorte ak yëpp, ñu yóbbu Nimzaat. Abdoulaye Diouf Sarr, ministre bu mel ni yow ci réew mii, seexluwul askan wi, maire bu mel ni yow ci réew mii, mu bokk ci sa commune, nga taxaw taxawaay bu mel nii ci jullit ak morom, sëtu Rasulullah ak jullit, yal na la Yàlla fay.
Amiin ya rabbal alamin.
Bu la fayee na ko baawal ci réew mi yëpp bi jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Maam Ousmane, waxtu moo ñu jot. Duñ def lu dul tàggoo ndax télévision bindoo noonu. Ki nga àndal mooy kan?
Alioune Badara.
Kii mooy kan?
Mouhamadul Moustapha Junior.
Ñoo ngi ñaan sunu boroom baaxe ñu ba ñu dajawaat beneen yoon ak yéen fii.
Incha Allah.
Ñoo ngi ñaan sunu boroom dolli leen wér, dolli jàmm ci réew mi, dolli ci askanu réew mi jàmm.
Amiin ya rabbi.
Feebar bii ci réew mi moo tax ñu toogee nii. Ñoo ngi ñaan Yàlla génne ko ci réew mi, génne ko ci àddina bi. Ñamu faat, yal Yàlla moo leen faat, yal na leen Yàlla teeru teral leen. Ñi mu dal, yal na leen Yàlla faj. Ñi mu dalagul, Yàlla buñ dajeek moom zaahiran wa baatina, dunya uxraa bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Ousmane, waxtu yi jot nañu. Lan ngeen may tàggoo, ñu àndandoo ko dem?
Déglul ma way sunu maam Ahmadu Baro mu kasaas moo xallu yoon wi ñu may ñu sax ci Tijaani.
Alaaji Ahmadu Baro, déglul ma way sunu maam
Ahmadu Baro mu kasaas moo xallu
yoon wi nu may nu sax si Tijaan.
Ay waay.
Weeru teraangay Orange baa ngi nii avec le nouveau Nola Play à 24 900 francs seulement au lieu de 29 900 francs, avec 3 gigaoctets d'internet offerts répartis sur 3 mois pour voir la vie en 4G. Dans la limite des stocks disponibles dans les agences Sonatel.